Rafetlu ànd beex Sen TV 14h mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen dalal jàmm si biir la jotaayu xibaar. Ñu koy door ak activiste bi di Guy Marius Sagna. Procureur bi la muy sàkku ñu tëj ko moo di 2 ati kaso yu nga xam ne ni juróom-benn daf koy tëdd. Tey jii si suba lañ ko doon àtte ci flagrant délit. Coordonnateur bu FRAPP France Dégage la ñu kaa toppee moo di joxe ay xibaar yu nga xam ne nee nañu dara wóoru ko ci wala wérut. Ñu àddu jëmale ci tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal, ndax xam ngeen tey ji lu toll si juróom-ñeent ci ay cas yu yees la ñu am, gannaaw ba ñu tànnee lu toll si 1667 ci ay doomu aadama defal leen test bi. Ñaar ñoo si ñàkk seen bakken, mbas mi moo leen yóbbu ni ki démb. Juróom-ñaar faj nañu leen ba nu wér, dañu delluwaat seen dëkkuwaay. 52 bokk na ca juróom-ñeent yi nga xam dañoo lott ba nekk Sowétas, jamono ji ñoo nekk kër docteur, ñu leen di faj te wëragunu. Bi 10 waxtu jotee, xalif général kullu Tidiane jàkkaarloo na askan wi, defu déclaration dëggal ni kon ren ji Tiwaawan na mu ko defee woon daaw noonu la koy defee, du amal gàmmu gi. Loolee nag mu ngi ko xamle ndax dafa jàpp ne kon mbas mi nga xam ne moo taxoon ñu bañ ko amal ba léegi mbas maa ngi fi. Kon nag gàmmu ko ren ji ma ne sañ wax ne ku nekk da nga koy defee fa nga nekk. Ñu ànd Seex Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Comme ni mu ko defee woon daaw, Tiwaawan du amal gàmmu gi ni mu ko daa amalee. Ci ab déclaration, xalif général des Tidianes xamle ni terewul kenn mu célébrer gàmmu gi, waaye moom Serigne Babacar Sy Mansour mu ngi ñaax taalibe yi aju ci Tiwaawan, ku nekk defee ko sa kër mbala sa gox, moo xam ci ay julli la, ay ñaan, waa ci ay kaamil, jéggalu tey tuub. Décision bu ni mel nag ñaara ko tax a jóg: benn bi mooy sàlloog charia ak sunna, waaye itam ni ko kii di Seydi Hadji Malick Sy daa defee ci jamonoy mbas. Beneen bi di diir bu gàtt bu des ci gàmmu gi, ndax amal fi gàmmu bu amul benn risque kon lu metti lay doon. Ci communiqué bi ba tey ñuy xamle ni lii di burdi dinañu ko amal ni ñu ko defee woon daaw. Ay série webinaire itam ak i panel, comité scientifique bu zawiya bi dina ko amal. Bisu gàmmu gi di doon occasion ngir xalif général bi jébbale message umma islamique bépp.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di Sen TV mi nga xam ne dañoo tëjoon ay kontam. Manees nañu wax ne bi la yoon nag yéenekaay groupe des médias de la Turbine, bokk na ci it rajo bi di Zik FM, ñoom ci boppam la ñu yónnee ab redressement fiscal. Xayma nañu ko ci lu ëpp 1 milliard, nguur gi di leen ko laaj boole ci compte yi ñu tëj. Askan wi nag, rawatina liggéeykat yi, jamono ji di ko dund ci anam gu doy waar. Fatou Mbaye Diop lañ si àndal.
21 ci weeru septembre la ñu dégg xibaar yi, compte Sen TV ñu daal di koy bloqué. Loolu tukkee ci ab redressement fiscal bu jege ci 2 milliards ci suñuy koppar, ñu jox ko nag patron bu D-Média Bougane Gueye Dany. Jamono joojee sax fisc bi daal di indi ay précision ngir tontu patron des médias mi doon itamit leader bu gëm sa bopp, mi wax ne li ni mel ab acharnement politique dong la ngir fexe nag ba tëj gémminu des médias. Tey nag ñu jógee ci xibaar yooyu rek, deful lu dul 2 ay bés rek, Zik FM ak Tribune itamit daal di jël ñoom seen tour ab redressement fiscal boo xam ne nag toll na ci 1 milliard ci sunuy koppar. Loolu nag ki ko xam ne di direction bu des médias bi nga xam ne jot na courrier bi ci 6 fan bi ci weeru octobre. Mu doon nag situation boo xam ne dina am ay njeexital ci entreprise bu mel ni des médias yi nga xam ne nag moom mi ngi liggéeyloo lu toll ci ay téeméeri téeméeri nit.
Leneen lu soxal bi la jotaayu xibaar, wàllu politique lay doon, ndax nag ñu saytuwaat suuf gi foofee sa Malika nañu koy caxat-caxatee. Loolee mooy sàkkutee fukk waa APR yi nga xam ne ñoo nekk sa commune bu Malika. Si ndaje meeting bu ñu woote woon la ñu yëkkati yooyu le kaddu di bokk na ca ña nga xam ne rek moo di coordination départementale bu Benno Bokk Yaakaar bu Pikine. Kenn sa ñoom Abdoulaye Sey bokk na ca kaddu yëmu yëkkati jafe-jafe yi nga xam ne askanu ko Malika ñu ngi koy jànkonteel. Ousmane Dia, responsable APR la ca Malika, ñu teewlu ay kàddu mbaa Idrissa Diémé.
Di xamal président Macky Sall ne ko fii si Malika, monsieur le maire Abdoulaye Seye, candidature am demande sociale la. Malika dafa bëgg problème foncier bi nga xamante ne moom moo fi nekk mu leer naññ. Justice lañ fiy demandé parce que luubal bi bëri na, coow li bëri na, wax ji bëri na, kon jot na mu leer naññ fii si Malika. Di ko xamal également aussi ne ko Talla Gadiaga bokkul tey APR, bokkul Benno Bokk Yaakaar, te du ma sa bokk APR. Commune bii ñu nekk te le maire Momar Talla Gadiaga jiite ko pendant 20 ans sans réalisation, di ko xamal ne candidat bi gën Malika mooy monsieur le maire Abdoulaye Seye. Te COSER bi ko faloon moom président Macky Sall ba dara dul dara, COSER boobu tey moom moo taxaw fii si Malika.
Wàllu politique ba tey sa diwaanu Touba, foofee Mbàkke commune ba, ndax xam ngeen ne kon dana jafe waa APR daal di fay samp seen ak ndënd, rawatina Benno Bokk Yaakaar, ndax nag gis nañu seen ak toogaay foofee des na yëngal, ndax nag du benn réalisation bu nga xam ne président Macky Sall defal na leen ko fa. Looloo sabab ngir nag jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal ñu mën saa dàkk seen ak chance. Dañu fa taxawal benn comité départemental de concertation et d'action ngir nag fësal liggéeyu njiitu réew mi. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Ci Mbàkke, Benno Bokk Yaakaar toll ci defaruwaat, takku ba dëgër ngir tàbbi ci jongante gox-goxaat yi ñu dëgmal.
Taxawal nañ tey CDK, comité départemental de concertation et d'action, muy kuréel goo xam ne rek dañ ciy ànd di waxtaan, di xalaat pour que ñu mën a déggoo.
Ñor leen bu baax tax ñuy càmbar lii nga xam ne moom mooy jafe-jafey parti bi ci diwaanu Mbàkke.
Tali bi nga xam ne mooy jóge Taïf jaar Sadio jàll Gerle, tali bi nga xam ne moo war a jokkale Touba ak Touba Fall, tali Saloum bi jaar Kayel jàll ba Touba Mboul, dëkku xalif général. Biir Mbàkke tamit tali yi ñëpp xam nañ ne màggat na, ñu gën a gestu dispensaire u Mbàkke bi, centre de santé bi, yokk équipement bi. Emploi jeunes yi tamit wax nañ ñu góorgóorlu ci. Problème stade Mbàkke bi yàgg nañ ci wax, parce que dafa jot tamit département Mbàkke, la jeunesse de Mbàkke jot stade am. Waa Mbàkke tamit sonn nañ ci jëndam ndox mi.
Noonu CDK di woo responsable politique yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, yaatal banqaas yi, jox ndam lu yaatu président de la République ci jongante yi ñu dëgmal.
Ñu ngay njort it ne kon Benno Bokk Yaakaar dana tas sa commune bu Mlomp, département bu Bignona, ndax maire ba ci boppam mi ngay joxoñ ay naataangoom te ñu bokk benn coalition ni ñu ngay def seen i pexe te boole ñu ko si. Bokk na sax dem ba tànn candidat APR te ñoom nag kenn boole ko ci tànneef gi. Moom maire ba neen loole ci boppam mën naa yàq lu nekk. Ñu ànd Seex Abdourahmane Diallo.
Moom de solul benn gang pour attaquer wu frontalement coordonnateur départemental bu coalition Benno Bokk Yaakaar bu Bignona.
Ca njëlbeen ba réunion Benno Bokk Yaakaar, Ablaye Badji bu ko ootee du ma oo, day convoqué du ma oo, ndax nee na ma duggal APR, ma ne ko du ma dugg.
Di ab allié bu mouvance présidentielle ba, jaraaf bu Mlomp mi nga xamante ne jamono ji mu ngi gis ni saison dafa menacé wu lool ndax ay responsable yu APR di yuuxu ab complot.
Ab complot la boo xam ne foofa la sosoo ca kaw. Moom loxoom a ngi ci biir, takk na ci rip.
Sidi Eñab Sambou dafa formel, dina nekk candidat ci propre succession ci jongante yi ñu amal ci gox goxaat yi.
Je suis candidat à ma réélection. Je suis candidat encore à Mlomp cette année.
Ginnaaw bu ñu ko laajee ci les accusations yi nga xamante ne teg nañu ko ci ndoddu coordonnateur am, mandataire départemental bu Benno Bokk Yaakaar bu Bignona di weddi yile tuuma. Ernest Abou Sambou di rassuré ci téléphone bi ni amul benn candidat bi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar retenir nañu ko ci biir commune bu Mlomp nekk foofee ci arrondissement bu Tendouck.
Ay fan yu ne moo des ñu ubbi l'école yi, ndongay delluwaat sa njàngama. Loolee nag sa commune bu Malicounda, maire ba génne na ay koppar teg ko ci table ji ngir nag jagalaat yenn l'école yi, waaye it jàppale waajuru ndongo yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ci wàllum fourniture yi. Maire ba Maguette Sène yëkkati na si ay kàddu, dénk ko Alioune Badara Sonko.
Ñëw pour jox fourniture scolaire yi ak matériel didactique yi nga xam ne chaque année ñoo ngi góorgóorlu ba balaa école ubbi ñu teg ko ci loxo directeur yi. Loolu di fekki benn slogan au ministère de l'éducation bu bëgg saa yu ñu ubbee tey ñu jàng tey. Je crois que ñun Malicounda wane nañ ne nekkatul slogan, parce que bientôt 4 ans yoo xam ne yi chaque année balaa école di ubbi la ñuy jox fourniture yi élèves yi. Loolu dafa am solo ndax day tax ba parents yi dina leen teggil njëndum cahier, dina leen teggil jënd bic, dina leen teggil jënd fourniture, ndax boo bàyyee ba école ubbi nga doog ko joxe, xëy na xale yi mën nañoo teg pression seen parent ba ñu jënd te waruñu woon a jënd. Donc loolu loo xam ne lii lu am solo lu ñu war ko.
Jàng ba tey sa Ngunjaan, foofee it conseil municipal ba ñoom génn nañu ay koppar 21 wala sa 15 million ngir nag dugal ko ci l'école yi, jëndee ko ay fourniture. 21 l'école, ay l'école élémentaire, ñu fës kenn a jébal ndongo yi kon fourniture yi, jàppale seen i waajur. Maire ba Mbaye Dione la mu si yokk xam le mooy dana def kéem kàttanam ngir nag lépp lu mën a suqali gox ba mu xar sa tànk tubéyam, te dana taxaw it lycée bu Ngunjaan, waaye it CEM bu Soxay, waaye it bu Jàkk. Ñu teewlu ay kàddoom moom maire Mbaye Dione.
Ñun lu ñu war danañ ko def pour en tout cas jàppale leen ci wàllu jumtukaay, infrastructure, moo xam salle de classe la, moo xam mur de clôture ci école yi ko amul, moo xam table banc la, Moo xam chaise yi nga xam ne ay chaise de bureau, dana leen ko jox ba mu mat sëkk. Fourniture yi nag waxi noppi, mi ngi nii te du jeex. Li ñuy ñaan rek mooy nañ ko yeggale élèves yi, ñu jëriñoo ko, li ci des ñu garder ko parce que soxlawuñ ci lenn. Mairie bi jëlu ci benn cahier, niñ ko commandé noonu lañ ko jébbale, noonu lañ bëgg ñu joxe ko élèves yi, ci des ñu garder ko. Bu ko defee résultat yi ñu amoon, Yàlla mën na am ñu am yu ko raw, parce que investissement moom boo ci defee qualité rek Yàlla may le résultat.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar sa Tëngéej lay doon. Sant Yàlla Bagdad, commune bu Rufisque Nord, askan wa ci ak njaaxare waaye ci ay jafe-jafe la ñuy dund. Gox ba xaay dina ndox maa nga fa taga tembe dem ba nag soppi sax melokaan, xet gu bon du sa jolli. Mer nañu ba futt nag jëmale ko ci autorité yi. Nee nañ ku fa xuus ba dikk fa ngir di wax ay waxi politique, wallaay di nga xuus delluwaat te doo sa am lu la neex. Ñu ànd Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Ndox yi taaju ànd ak ban salte lool, xet gu naxadi ubbale seen ak dëkkuwaay. Askan yi dëkk ca Sant Yàlla Bagdad di dund ak coono jamono yi.
Ñun jigéen ñu Sant Yàlla, ñun ñëpp ngacce nan, ñun ñëpp amatuñu fu ñu sangoo, amatuñu fu ñu dugg. Boo gisee ñu deesi, amuñu ay égo, amuñu dara.
Donc fi ndox mi dem moo war a gën a suufee fi ndox mi jógee, mais fii moo gën a kaw fi ndox mi jógee. Wax nañ la ko, man léegi laa manque tey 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 tey, mais dans 2 jours, 3 jours mu feesaat. Man sax tane na, am na 2 jours, mais am na tey tey day feesaat.
Quartier bi féete ca Rufisque Nord, ñoom la ñuy teg ci taabalu autorité yi di ay sàkkuteef yu wér.
Nag ñun dañoo sonn, góor goo fi gis biir tañ la àndal, ndax dañoo ngacce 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 ba sonn. Léegi nag ñu ñëw bëgg andi seen tali, proposé ñu ko, tëj ñu ci biir kër yi, sunu kër yëpp fees na. Ñun nag bëgguñu, ñun daal bëgguñu.
Sàkku ñu ndimbal, saraxuñu kenn. Xale yaa ngi ràmm, maire bi gisuñu ko, préfet gisuñu ko, gisuñu kenn.
Ay yóbbante yee ñuy jëmale ci ñi nga xam ne ñoo di woy politique yi ak jongante élection locale yi ñu dëgmal.
Fii ku fi ñëwati danañ la won nan la ak naka la. Dañoo sonn, dañoo dee, dañoo damm.
Mer lool ñoom askan yooyee dëkk ca Sant Yàlla Bagdad féete ci Rufisque Nord, dogu ne daañu wëyal yeneeni pexe su fekkee ne rek kilifa yi mayuñu leen nopp ci seeni tawat.
Ñaareel pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon, ndax comité national de gestion bu Viet Vo Dao bi nga xam ne jot nañu ko taxawal 20 fan ci weeru septembre bi génne. Jàppale ne jamono ji ñu ngi nekk ci toog di waxtaan nas ay pexe yu nga xam ne mënees nañu suqale boobu lépp discipline. Maître Maham Ka ma nga xam ne moom moo jiite mbir yi, mu ngay xam ne leneen tax a jóg na du lenn lu dul suqali boobu lépp discipline ba ñu gën koo xam fii ci réewum Sénégal. Ñu ànd Cheikh Sadio Abibou Ka, Pauline Thiam.
Ak xajaloo gi ñu nemeeku ci famille Vovinam Viet Vo Dao depuis 2006, ni niveau bi daal di amee bés ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy pratiquer bilib discipline. Ci noonee nag defaraat ko ci ni mu gën a gaawee lu war la.
Fexe dajale njabootu Viet Vo Dao bi yëpp, boole ko ci benn organisation. Tant que ñu ngi tas, kenn ñu nekk fi, kenn nekk fële, affaiblissement lay nekk. Te wax dëgg Yàlla am na ci yaakaar, ndax bi ñu nommé ba léegi commencé nañu def ay jéego pour waxtaan ak suñu naataangoo yi nekk ci yeneen côté bi, maître yi fa nekk ak ceinture noire yi, dirigeants yi. Te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla wane nañu seen mbégte ci changement bi, wane nañu aussi seen disponibilité pour mën a ànd ak ñoom ci liggéey bi defaat Viet Vo Dao bi benn.
Naka noonu itam daal di rek relancer compétition yi, def promotion Vovinam Viet Vo Dao, loolee nag mën a dundalaat bi lépp discipline.
Def ay stage yu bëri yoo xam ne dañu koy orienté ci enseignants yi ñu yor club bi, dañu bëgg former, xam ne ñoom seen niveau bu jógee rek, donc niveau pratiquant yi nekk suuf aussi dina mën a jóg. Yokkaat compétition yi, delloo Viet Vo Dao aussi ci école yi, ci université yi, tabaxaat équipe nationale bi ba nga xam ne képp ku ñuy sélectionné ci équipe nationale day fekk vraiment sa xarañte moo la fa tax dugg.
Comité bi nee na itam dina liggéey ngir rek jigéen ñi daal di dikkaat di pratiquer Vovinam Viet Vo Dao, waaye itam may doole petite catégorie bi nga xamante ne nekkoon na force ay jamono Vovinam Viet Vo Dao.
Jibi soxo bi la jotaay xibaar yi yéen kay xëy fësal lay doon, ñu ànd Cheikh El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, waaye lii lan la? Tribune yéene kaay ne lu ëpp 1 milliard day waaw la ñuy sàkku nag ca tribune yéene kaay gi la ak Zik FM. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la musiba mbaaba kumba ba nag ma ngay commencé di yokk ak a rëy, ma ngay gën a tar te ma ngay gën a gaaw, te lii lépp ngir caxat-caxatee na groupe des médias daal di koy liquider mar di Italie. Yéene kaay gi ne maa la wax lii, dama ne la machine ba kay fi mu nekk nii nag daal di ne tàkk laa la wax ca kaw groupe de presse bi. Waaw, waaye ñii lan moo leen tax a jug, lan mooy seen objectif? Looloo jar a laaj. Ba noppi nag ab singili la goo xam ne kon fi mu nekk nii dañoo xamul lii luy ndayem. Alliance.
Sauver le Sénégal. Waaw, nee na ñu xaxar gi lee la ñu xamul lii lan la, acharnement la. Tahirou Sarr, waaw, daal dinay naqarlu moom tamit day kumba am ndey kumba amul ndey li nga xam ne ab agression la jëmale kon ci kaw des médias gi lee. Babacar Mbaye Ngaraaf, waaw, ma ngay woon ak sénégalais yëpp, nee na jug leen, jug leen ngir ñu sauver kon groupe de presse bi. Yéen kaa gi ne lii nag occasion la ci médiateur de la République bu bees bi lee di Demba Kandji. Waaw, waaye itam ñu ngi rafetlu Demba Kandji ki nga xam ne moom la remplacé di maître Alioune Badara Cissé, liggéey njàmbaarte li nga xam ne kon moom la fi defoon ni lée. Demba Kandji nag am nga occasion wane sa bopp, dossier ngi nii. Yow ca jamono joojee nga xam ne kon ña ngay xañ ay doomu aadama seenu salaire ak liggéey. Waaw, nguur ga day ma ngay bàkkoon nag budget bi lée. Le Soleil yéene kaay ne loi de finance 2022, ah, projet de budget ba day daal dina yegg nag ci 5150 milliards. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaay ak Dakar Times de romb na 500 000 ci ay milliards laa la wax. Macky Sall day nee na ci 10 at yi lée dama koo doublé. Ah waaw, L'Observateur ñëw ak ñun ci mbooti secret budget 2022 bi lée ak niñ koy séddalee. Critique yéene kaay ne budget bi day dañ koo nar a lar ci wàllum yokkute, croissance 5,5%. Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, nee na budget bi lée dañ koo fas yéene jagleele nag lu yëkkati waat wàllum koom-koom gi, relance économique, dundinu askan wi ñu daal di koy téye la jógee woon ca wàllum yokkute gi la ñu fàtt ko. Yow ca jamono jooje ñuy waxtaanee wàllum budget beeg lu ko yokk. Waaw, Direct News nee na SAMU national liggéeykat ya day dañoo mer ba futt laa la wax. La ñuy laajte mooy nañ leen fay seenu ndàmpaay deuxième vague corona bi. Waaw, Sud Quotidien ne waaye taax di immeuble yi nga xam ne kon nañuy daanu. Macky Sall day démb ca conseil des ministres wax na ak ministre Abdoulaye Sow de ngir ñu fàggandiku, règle prévention la. Waaw, Macky Sall daal neexul ba neexul, waaye kii mooy médecin après la mort. Bàyyi ba jaan ja dem mu topp cay watatu laa la wax. Yow ñaata immeuble ñoo fi daanu? Dama ne la ñii politique bi nu ñu caxat-caxatee suuf si la ñu dal. Dama ne la Macky Sall kay caxat-caxatee tong tong mbete nagu tam xarit. Waaw, moom day la def nag suufu jaskalay mardi taali dagg ak xol pa. Macky Sall signé na décret ba laa la wax, 1100 hectares pour la société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine, 25 hectares pour logement administratif ya, 436 hectares et quelques pour Dubai Ports World, eh way, 15 hectares pour avocat yi, 10 hectares pour SAMES, 40 hectares pour benn centrale solaire, 9 hectares 500 pour centrale électrique. Waa Ngor 2, Ouakam 2, Yoff 2, ku ci ne 25 hectares ak yeneen ak yeneen sax. Lii dee la Guy Marius Sagna doon kaas. Looloo tax ba Seydi Gassama ci 24 heures, waaw, nee na li Guy Marius Sagna def kon ba ñu téye ko ni lée gisuma ci benn sos laa la wax, fausse nouvelle amul. Looloo tax nag ba ñoom Mourtada Seck waa ñoo lànk, waaw, ak yeneen i association société civile bi lée nee nañ ajumaay suba gi bu dellu see danañu amal kon ab doxum ñaxtu laa la wax. Sur sa année tey jile rek boo sàgganee tribunal, waaw, dana tàng jër ndax ñooñu Guy Marius Sagna yi dañoo woote na ñëpp dem tribunal. Direct News de xoolal ma aéroport international Blaise Diagne demul ba léegi laa la wax. Ginnaaw roppalaan yi saalu bagage yi musiba mbaa ba kumba laa la wax. Déet waay, ah kay, yow débarquement bi rek di nga toog bay bëgg a dee. Dispositif technique bi waaye doxul. Évidence seene kaay ne lancement projet IMO AGETIP ca Parcelles Assainies, waaw, directeur général ba di Alaaji Malick Gaye day jox na ndaw yi nag ay cadeau. Aha, ndaxte bisimilaay jël na 400 xale dañ leen di former tàggat leen ci liggéeyu pavage bi lee. Alaaji Malick Gaye ne nee na gis ngeen projet bi la dana wutal ay xale yu baree bari liggéey ci lu gaaw na daar daar. Xëyu gone dee farata la. 24 heures yéene kaay ne maître Ciré Clédor Ly, waaw, ci lu jëm nag ci waam deewu Cheikh Niass bi nee na danañu bind procureur laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne njabootu Cheikh Niass googe nee nañ dañoo bëgg mbir mi leer, li leer ba leer. Tribune yéene kaay nee na njabootu Cheikh Niass gi kay, waaw, bu dee gars yi dañoo def autopsie, dañoo bëggaat autopsie ñoom tamit. Beneen L'Observateur ne gis nga tribunalu Ndakaaru gi, waaw, salle d'audience yi de caanama la safara biir, mais am na benn procureur boo xam ne daa daanu woon këpp la def kayit yi la gars yi def wantaay ndax tàngaay dossier criminel yu bëree bëri dañ koo aj ndax condition travail wa newu fa. Ministre de la justice day yekk na lu mel ni xamee sàcc yi ak saboteur yi. Libération yéene kaay ne docteur Diop day cartouche saar woo xam ne def na musiba mbaa ba kumba, clinique am la ubbi di consulter di faj bay def sax ay opération chirurgicale mar di taal ca Wakaam laa la wax de. Te gis nga bi ñu koy jàpp benn soxna dee ko fay 100 000 ngir mu yokkal ko ginnaawam gi ndax li beneen soxna soo xam ne daanaka daa paralysé de moo ko mujj porte plainte, kooku da doon yokkulu. Gars yi élection lañ tal. Sud Quotidien bilan révision exceptionnelle liste électorale yi day opposition bi, waaw, dal nañ ca kaw nguur ga. Waa nguur ga nee nañ na dal rek ndànk rek. Abdou Salam Bass, coalition Wallu Sénégal, waaw, nee nañu nekk ca bitim réew ñu bëree bëri ñoo xam ne dañoo bëggoon wotee file daanaka dañ leen a rejeté. Déthié Faye nee na luy nji carte d'identité yi lée ak certificat de résidence yi ñooy njaak. Cheikh Sarr, Benno Bokk Yaakaar, nee na débat certificat de résidence yooyee bu ko fi kenn wax toogul. Exclusive yéene kaay ne diggante Aliou Sall ak Néné Fatoumata Tall, waaw, mbir mi luus na de, mbir mi luus na de ci élection locale yi di ñëw reku Macky Sall bi ak Néné Fatoumata Tall, waaw, ndekete ña ngay gis ca suuf de mbaa du waaju góor ja gars yi dañ koo nar a wor. Réew mi quotidien ne élection locale 2022 yi, waaw, journaliste yi nga xam ne ay candidat lañ day waa Sénéra ñu ngi leen di dankaafu de, mënoo doon candidat nekk ci rajo bi wala nekk ci télé bi. Babacar Diagne ko wax, loolu yeggaguñ ca. Vox Populi ne.
Ahmed Aïdara day daal di ne tontu na kii di Babacar Diagne, parce que waaye des médias gi nee na man soxloo ma ñu naan ma bul jëfandikoo rajo bi, parce que campagne bi moom mu ñëwee danañu tal leneen. Waaye Géejawaay ji day nee na Babacar Diagne waaw, mais journalisme métier la. Kon xanaa ministre yi ak député ak DG dañuy bàyyi kon seeni fonction fa ñuy liggéey. Looloo ma jaaxal. Seybani Sougou waaw nee na nañ wax ci suñ ñaari député yi nga xam ne ay tojaange la ñu def, bàyyi tourné bopp nit ñee kat ci geeg fen yi. Looloy dëgg. Seybani Sougou ne député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ci passeport diplomatique yi, waaye yow lii di loxo ci poos, ay preuve yu leer nañ, 34 copies de passeport diplomatique, ay faux état civil, 7 contrats de travail, 20 photocopies de carte nationale d'identité, 7 relevés de compte CBAO ak Ecobank, 19 extraits de naissance ak ay cachet wu centre d'état civil bu Kédougou, Pikine, Médina Gounass, 13 relevés d'indemnité parlementaire, 31 mariages fictifs. Ñii kay mënuñoo am benn prox ndoolu buñ jaar pour rëcc laa la wax. Alassane Thiam ci Sud Quotidien waaw ne mais politique bi léegi gars yi seen biir rek, l'opportuniste politique, damay tourner sama veste bi la dem fa baax. Président Abdoulaye Wade moo ne woon sénégalais bu nekk am na njëkk. Waykatu français ba Jacques Dutronc ana lan la waxoon? Je suis pour le communisme, je suis pour le socialisme, je suis.